Yee, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, nuyu nañ leen, ziyaara nañ leen, di leen di baalaax, di leen baalaax, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk Ali Racine moo fi ñëwoon nag tey pour ñu waxtaanee élection présidentielle yi nga xam ne mooy xew fii nii ci États-Unis. Comme ni ñu ko xamee, démb rek ci la Kamala Harris daal di am benn town hall ci benn télévision bi ñuy wax CNN. Maanaam lépp luy xeetu question yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko doon bébét, spécialement ñi nga xam ni ay undecided voters lañ, xamaguñu exactement kan la ñuy voter, loolu yëpp ñëwaat na. Bon, man sama jàngat nag ci lu ni mel mooy dama gis ni ndaw si commencé na sonn nag. Oui, parce que ba tey yaa ngi ci avion di yéeg di wàcc, you know what I mean, hôtel woo hôtel, taxaw préparé wax, loolu rek dafa metti, day am benn toll bu diis ci yow. Mais nag avec grandeur def na fa benn liggéey bu mucc ayib. Képp ku ko seetaanoo, damay ñaan nga dem nga seetaani waat ko, spécialement les 15 dernières minutes, wax dëgg Yàlla. Te tamit amul lenn loo xam ne lu bees wax na ko fa, maanaam li muy wax depuis mois de juin ba tey mu ngi continuer di ko wax. Mais li ma ci jàpp mooy ne que Donald Trump, biñ ko laajee question bi, est-ce que Donald Trump fasciste la, mu ni of course, daal di expliquer. Ku xamul luy fascisme, mooy maanaam comme muñ ne Hitler était un fasciste, maanaam ñenn ñoo xam ni dinañu utiliser seen pouvoir indi dictatorship, maanaam di dictate ni gouvernement war a doxee. Te it képp koo xam ne da ngay jóg pour def opposition, opposer leen, comme ni ko Poutine di defee rek exactement, dañ lay faagaagal, dóor nga daanu. Constitution bi dinañ ci sukkandiku, jël ci li leen neex ba fexe rek racisme, discrimination yi ak yu ni mel di jéem a continuer. Waaye mu répondre ko réponse bu doy waar. Bon, réponse am boobu nag, wax dëgg Yàlla, ci ñoo xam ni peut-être bëgguñu sax Kamala Harris, mais xam nañ ni Donald Trump it yoru ko. Waaye bon, élection yi daal, sama gars yi, ah, wax nañ ko, waxaat nañ ko, ñëpp dañuy yaakaar ni lu jege lay dooni. Te sax même Kamala Harris ci boppam, ci communication wam ak yëpp, loolu lay wax ni élection yi dafa jege. Bon, loolu tamit ñun leen lañ ci war a comprendre mooy stratégie la. That's it. Stratégie bu mag a ngi noonu, naka la ñuy gagner élection. C'est-à-dire képp kuy dégg loolu te nga xam ne yow bëggoo Donald Trump, loolu mooy da nga war a jóg bàyyi sa fauteuil nga dem nga voté ji. Loolu stratégie la. Stratégie la aussi pour wax ñi ñu affaire dafa jege trop, ñun dañu bëgg tuuti xaalis, nga yónnee xaalis, right? Mais comme ni ñu ko waxee, du gisuñu lenn rek luy wane ni lii dafay jege ji. Waaw. Bon, sondage yi tamit da ngay jékki-jékki tey ñun la sondage bi wax na lii, suba beneen sondage génn wax leneen, right? Lépp benn la, right? Ku bëgg nag nga jàpp ni élection yi décidé nañ ko, jeex na. Bon, li ñu war a jàpp aussi ces derniers temps mooy génn former président Barack Hussein Obama. Moom it comprendre na état bi ñuy wax Pennsylvania, foofu battleground state bu doy waar la, te ñoom tamit képp ku fa gagné di nga am lu toll ci 19 electoral votes. Moo doon loo xam ni lu am solo la ci élection yi. Am na sax ñu naan ku gagné Pennsylvania, yow yaay gagné ji am élection yi, right? Donc Obama mu ngi fay spend a lot of time, def na fa au moins deux wala trois meetings, te benn bi daf ko defandoo ak benn chanteur bu mag bu ñuy wax Eminem. Eminem xam nañ ko, maanaam bu rap pop music bu nekkee affaire nit ku ñuul, donc Eminem, donc il a pu percer ci milieu bu nu mel ba ñëpp xam ko ci, mu am ci empreinte boppam ci musique rap. Donc tey moom it génn na en tant que white chanteur, génn wax ak nit ñi importance bu élection yi am, importance bi ñu fexe ba Kamala Harris gagné. Foofu noonu tamit ci Pennsylvania am na ñi ñuy wax the Amish people. Peut-être ñi nekk États-Unis dinañ leen gis, da nga leen di gis ci campagne yi, ay américain lañ comme ñëpp, ah, te ñu ci ëpp ci ñoom ay nit ñu weex lañ. Ñoom dañu am seen gis-gisu bopp, ñoom ils sont un peu rétrogradés quoi. Ñoom tey àdduna noonu daan dundee, ñoom noonu la ñuy dundee, yoru ñuy oto, ay fas la ñuy dawal, seen kër lañ koy tabax ak seen loxo, lépp daal loo gis ci agriculture ak lu ni mel. Am na lu toll ci 90,000 Amish people yu dëkk foofu noonu Pennsylvania. Ñoo yëpp farm yu mag lañ fa yar. Ñooñu dañ doon jàppale Donald Trump comme élection yi passé.
Waaye élection bi moom tamit leer na ni ñoom nee nañ ki ñuy wax Kamala Harris lañuy jàppale. Bon, ci élection yi aussi, sama gars yi, ce qu'il faut retenir mooy nekk indi nañ ci léegi benn affaire génération. Maanaam tey képp koo xam ni tu as entre 27 ans ba 18 ans, right, li ci experts yi gis mooy ñu ëpp ci bracket boobu, Gen Z yi, ñoom jigéen ñi ci ñooñu noonu, voting bloc boobu, Kamala Harris lañ jàppale. Et puis góor ñi, ñu ëpp si ñoom ñu ngi jàppale aussi Donald Trump. Bon, jigéen ñi mën nañ comprendre parce que affaire abortion bi la, mais góor ñi, pourquoi? On ne peut pas toujours comprendre exactement, right? Mais lum ci mënti mel, right, ci semaine yi passé, spécialement le 13, je pense, octobre, ci la élection yi commencé foofu noonu ci état bi ñuy wax Georgia. Georgia ci battleground state la, state boo xam ni élection yi day jege tout le temps, te li ci ëpp depuis 1972 foofu républicains yi ñoo fay gagné, républicains yi ñoo fay gagné, républicains yi ñoo fay gagné, ba bi Barack Obama ñëwee soppi lu ni mel. Boobu ba tey affaire day jege trop, képp kuy gagné doo fa gagné sax lu bëri, right? Mais Georgia, liñ ci gis mooy ñi génn voté déjà, right, maanaam battre na benn record. Waaw, battre na benn record bu doy waar. J'ai pas les numéros en sama xel nii, mais battre na benn record bu doy waar comme ni ngeen koy gisee nii, right? Donc loolu tamit day nekk na benn prédiction bu élection yi nu muy tëddee ji. Maanaam li ci ëpp, right, nit ñi dañ doon xaar ba jour élection ñu génn, waaye nañu nit ñi génnee te xam nañ ni démocrate yi ñoom, buñ ne early voting, ñoom ñooy njëkk génn dem voté ji. Donc voté yi mat na presque half a million dollars, 500 000 déjà, right? Mais bon, nu mu ci mënti mel rek, man comme ni ma ko waxee, lii du jege ni ko gars yi di waxee, du doon lu jege. Waaw, gars yi nag ñu ngi xeex seen xeex bu baax, di ko def suba, di ko def ngoon. Ndaw si Kamala Harris commencé na sonn, waaye lu mu sonn sonn aussi, message bu mu bëgg a véhiculer, mu ngi koy véhiculer ci opportunité bu mu mën mu mënti am, mu ngi raw daal. Waaw, bon, xoolal, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak. Xam naa nag damay gis ñu bëri ci yéen di ma wax: "Waaw, waxal ci lii, waxal ci lee." C'est peut-être temps moom ko dul may. Tey damay soog a wàcc nii ñëw gaale. Donc ma ni woon rek bala may dugg naa def vidéo bi. Xam nga, di fàttali nit ñi rek, képp koo xam ni voté guloo, na nga voté ji, wala boog boo musul register, nekk nga citizen, nga fexe aussi def sa plan, nga dem nga register, nga voté, nga voté. Waaw, parce que vote yëpp ñoom ñooy compter, waaye bon, au passage, bëggoon aussi ñëpp ñoo xam ne contact nañ ma rek di ma wax ni jot nañ seen këyit par exemple, di wax félicitation. Ah, comme niñ ko doon waxee rek, fii moom ñëw fii, nekkal ci jàmm, defal li nga war a def, maytul lu bon, lépp dina baax. Ok, kon boog xam naa sama gars yi rek, jàmm, xewal, tawféex, sutura ci ñëpp. Xam naa ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup, xam naa beneen yoon. Ok, ciao.